Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Ñoo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci jataay yi ñu amoon ci téere bi di Bahjati Qulubil Abraar, bi nga xam ne al-allaamatu Abdurrahman Saadi rahimahullahu taala saraana ci téere bi di Jawaami al Axbaar, bi mu dajale axaadiis yi nga xam ne boroom xam-xam yi daan nañ ko tuddee ne ci Jawaami al Kalim la bokk, mooy ay axaadiis, maanaam xadiis yoo xam ne yu dajale la ci xam-xam lu yaatoo yaatu, donte ne yeesaay mën na gàtt lool ci ay waat, waaye la mu làmboo ci ay bind ak i xam-xam nekk lu yaatu lool. Mu dajale ci 99 xadis ci téerim bii di Jawaami al Axbaar, wëlbatiku daal di koy saraa ci téere bii di al Bahja, Bahjati Qulubil Abraar. Ñu taxoon ci xadiisu 25, alxadiisu alxaamis wal ishruun, mi waxee ne: an Malik ibn al-Xuwayrith radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: sallu kama ra'aytumuni usalli, wa ida xadarat as-salaa falyu'adhdhin lakum ahadukum walya'ummakum akbarukum. Muttafaqun alayh. Xadis bi la indi fii di xadiisu Malik ibn al-Xuwayrith ci saxaaba yi, moom mi nga xam ne mook aw nitam ñëwoon nañ ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di tuub, nekk ci kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam as diir. Bi ñu demee bay ñibbi, tàggoo ngir ñibbi, am ay ndénkaane yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénkoon na leen ko. Mu bokkoon ci loola ndénkaane gi di: sallu kama raaytumuni usalli, wa ida xadarat alsalaatu falyuaddin lakum ahadukum walyaummakum akbarukum. Xadis bi al imam al Buxaari ak al imam Muslim rahimahum allahu taala dëppoo ci indi ko seen ñaari téere yi nga xam ne ñooy téere yi gën a wér ci kaw suuf gannaaw téere Borom bi tabaraka wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax leen ci xadis bi: sallu kama raaytumuni usalli, jullee leen comme nii ngeen ma gisee may jullee. Loola li ko waral mooy ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli na ci seen kanam ba ñu gis ak julleem, fi muy kàbbare ba fi muy sëlmalee, mboolem ay jëfam ci julli gi ñu gis ko. Bi mu defee loola ba noppi la leen digal, bal mu digal mboolem jullit ñi ne dañoo war a jullee comme na mu jullee moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wala may sallu kama raaytumuni usalli, jullee leen comme nii ngeen ma gisee ma jullee ko ni. Mu ne leen: wa ida xadarat salaatu, julli fu mu jotee, fu julli jotee, fal yuaddin lakum ahadukum, na kenn ci yéen nodd, na kenn ci yéen nodd, wal ya ummakum akbarukum, ki mag ci yéen na jiite, ki mag ci yéen na jiite. Xadis bi nag am na ay taxawaay yoo xam ne bu neexee Borom bi tabaraka wa taala, al-allaamatu Saadi rahimahullahu taala dina ko ci taxaw mu yaatal ci. Xëy na sax du xaj ci benn jotaay, dinañ ko xaaj ci ñaari jotaay. Xadis bi li muy tënku yëpp ci ay waan yaatal na ko yaatal boo xam ne mënee su ko jeexal ci jotaay bi, ndax njëkk naa wax ci lu aju ci noddu ak jiite. Xëy na xaaj boobu la ñuy jël tey. Beneen xaaj bi mu jagale mu jagleel ko lu mu jiital ci xadis bi di sallu kama raaytumuni usalli, jullee leen comme nii ngeen ma gisee ma jullee ko ni. Xaaj booba mu yaatal ci Lii di julli ak jàngale julli ak naka la ñuy jullee commencement ba fin. Loolu tax xaaj booba dañ koy ber. Mu wax ne hada alxadis ixtawa ala thalathi jumal. Xadis bi le dafa ëmb ñetti phrase. Xadis bi ñetti phrase la. Awaluha a'zamuha. Phrase ba sa jiitu nag moo ci gën a màgg. Nee na aljumlatu alula qawluhu ida xadarat alsalatu falyuaddin lakum ahadukum. Phrase bi si jëkk mooy wax ji Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne saa su julli teewatee, maanaam bu julli jotee, na kenn ci yéen nodd. Loolu lees ci jëlee, nee na fiihi mashruiciyatu al adaan, fiihi mashruiciyatu al adaani wa wujubuhu lil amri bihi. Des na ci jëlee yoonal gi ñu yoonal nodd. Nodd lu ñu yoonal la ci lislaam, bal nee na lu war la, ndax Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da koo digle. Nodd dafa war, kon da koo digle. Wa kawnuhu ba'da duxuli alwaqti kadalika, des na ci jëlee ne nodd deesu ko def fekk waxtu wi duggul. Waruñoo nodd te waxtu wi duggul, ba mu des julli gi di fajar dina ñëw. Mu ne wa yustathna min dalika salaatu alfajri. Nañ ci excepté nag lii di jullik fajar. Jullik fajar rek mooy julli gi nga xam ne nit ki mën naa nodd te waxtu wi duggagul, muy li ñuy tuddee alfajrul kaadib, nga xam ne fajar gi alfajru saadiq jotagul, muy fajar gi xaragul ba waxtu julli di jot. Waaye nodd gu jëkk gi foofa, nodd gi ñuy nodd ngir yëgal nit ñi ne waxtu wi jege na, nit ñi mën a jóg, nit ñi mën a jóg ci seeni nelaw ak waajal, nodd googu moo jiitu waxtu wi. Foofu daganul ñu ci julli fajar, waaye ak yëgle rek ne waxtu wi jege na. Nodd googu la ci juble ne mooy wenn waxtu woo xam ne dagan nañu nodd ci te waxtu wi duggagul. Mboolem yeneen farata yi, tisbaar, tàkkusaan, timis, geewe, nit ki warta nodd te waxtu wi duggul. Mu ne fa innahu sallallahu alayhi wa sallam qaal inna bilalan yuaddinu bilayl fakulu washrabu xatta yuaddina ibnu ummi maktum fa innahu la yunaadi xatta yuqaala lahu asbaxta asbaxt. Liy dëggal loola mooy Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu waxee ne Bilaal day moom guddi lay nodd. Bilaal moo daan njëkk a nodd, kon noddam su guddi gi la daan nekk, maanaam lu jiitu fajar gi di xar la ci jublu. Bu ngeen déggee nodd Bilaal, bu mu leen tere lekk, bu mu leen tere naan, dee leen lekk di naan, maanaam ci ñu bëgg a woor, ci ñu bëgg a woor, nodd Bilaal bu mu tee kenn lekk ak naan, xatta yuaddina ibnu ummi maktum, ba keroog ibnu ummi maktum di nodd. Moom mooy ki nga xam ne moom noddam day tere nit ki lekk ak naan ndax fajar gu xar la. Moo tax mu ne moom daanul nodd lu buñ ko nee suba si dugg na, suba si dugg na, maanaam fajar gi xar na, ndax silmaxa la woon. Silmaxa la woon, da daan xaar bañ ne ko fajar gi xar na, mu daal di nodd. Ñoom ñaar ñoo daan noddu ci jàkka Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom Bilal ibn Rabah radiyallahu taala anhu ak kii di Amr ibn Ummi Maktum radiyallahu taala anhu, nekkoon silmaxa, moo daan noddu deuxième nodd bi, muy fi fajar gi xare. Liñ si jublu kon noddu Bilaal, nga gis ne kon mi ngi ko daan def lu jiitu waxtu wi di dugg. Mu ne wa inna al adana fardu kifaaya. Waxoon na la ci jiitu ne kon noddu dafa war ndax Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da koo digle, waaye wareef googu mu war fardu kifaaya la, luñ tuddee farata soo xam ne bu ko kenn defee wàcc na ñëpp, wàcc na ñi ci des. Kañ la nit ñi di am bàkkaar? Mooy bu ko ñëpp bàyyi woon. Waxtu wi jot kenn noddu, ñëpp ay am bàkkaar, waaye bu ko kenn defee wàcc na ñi ci des. Loolu mooy fardu kifaaya. Mu ne wa inna al adana fardu kifaaya la farda ayn.
Du farata soo xam ne kenn ku nekk la war, loolu mooy fardu ayn. Fardu ayn mooy loo xam ne kenn du ko defal kenn, ku nekk yaa koy defal sa bopp, comme julli farata yi. Timis gi ñu jóge, amul ne Xuseen tey jullil ma man moom, wala Xuseen bu jullee ñi ci des mën nañoo noppal, mën nañoo bàyyi. Déedéet, ku nekk yaa koy defal sa bopp, loolu fardu ayn la. Waaye nodd gi moom fardu kifaaya la. Mu ne li anna al amra min alshaarici in xutiba bihi shaxsun mukallafun wa tuliba xusuluhu minhu fa huwa fardu ayn, wa in tuliba xusuluhu faqat bi qatci annadari an al a'yaan fa huwa fardu kifaaya. Loolu ak ràññete la, maanaam nit ki nan lay ràññee ak liy différence diggante fardu ayn ak fardu kifaaya. Mooy loo xam ne nee na ci sharia buñ ko sàkkoo ci kenn ku nekk mu def ko, loolu fardu ayn la. Waaye bu fekkee ci sharia dañ ne mbir mi daal na am, xooluñu ko koy amal kan la, ku ko mënti amal rek mbir mi daal na am. Su mel ni nit ki bu génnee àddina ñu war ko taxaw, sang ko, jullee ko, denc ko, loolu fardu kifaaya la. Li ci am solo mooy loolu na am. Bu ko ñëpp bàyyi woon, kenn taxawu ko, sanguñu ko, julleewuñ ko, ñëpp ay am bàkkaar, ndax bàyyi nañ mbir ma, defuñu ko. Waaye ndéem am na ñu ko taxawee rek, wàcc na ñëpp, fardu kifaaya la. Kon noonu la ñuy ràññee diggante fardu ayn ak fardu kifaaya. Fardu ayn nee na kenn ku nekk la sharia bëgg mu def ko, waaye fardu kifaaya moom mbir ma ci boppam la sharia di xool, mbir ma daal na am ak ku ko mënti amal. Kon nodd ci foofu lay dugg di fardu kifaaya. Mu ne wa huna qaala fal yuaddin lakum ahadukum. Mu ne fii nag ci xadis bi dane kenn ci yéen na nodd. Loolu dafay wane ne kon fardu kifaaya la, waxul kenn ku nekk na nodd, dane kenn ci yéen na noddu, ahadukum. Mu ne wa alfaadu al adaani maarufa, nodd it ay waatam lu ñu xam la, xamees na ko, ndax jàngale nañ ko ci sharia. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na lii di nodd. Nodd it li ñu tuddee tawqiifi la, maanaam ay waatam kenn du si dolli, kenn du si wàññi, na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale noonu lañ koy defee. Doonte ne sunna la soo xam ne mi ngi saxee ci taqrir, dafa am ci saxaaba yi ñu ko gént, ñëw nettali ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku su mel ne Abdullah ibn Zayd ibn Abdi Rabbi ak ku su mel ne Umar ibn al-Khattab, ñoom ñoom gént nañ ko. Ndax lu jiitu loola ñu ngi doon xool naka la ñuy def ba dajale jullit ñi ci julli, lan ban wasila la ñuy jëfandikoo ba mën bu julli jotee ñëpp dajaloo daal di julli. Comme ci géntuk Abdullah ibn Zayd ni mu ko waxee, nee na ñi ne nañ jël cloche ko kii comme ni nasaraan, ñu ne déedéet, loolu niroog nasaraan si la, duñ ko def. Ñeneen nañ jël buux, bu saa su julli jotee ñu mbiib ko, ñu ne déedéet, loolu yëfi yahuud yi la, duñ ko def. Waa ji ne ko xanaa du ngeen ñëw? Bi mu gisee waa ji di jaay buux, mu bëggoon koo jënd si moom ngir loolu, mun ko xanaa doo ñëw ma jàngal la waat yoo xam ne bu ngeen demee bay julli da ngay taxaw nga wax ko nit ñi ñëw. Ci la ko waxee baati noddi allahu akbar, allahu akbar ba mu jeex. Léegi nag baat yooyu mooy nodd. Am na tuuti ak wuute ci riwaayaat yi, waaye yëpp benn la. Noddu ko Bilaal mi ñu la wax léegi ak Abdullah ibn Amr ibn Ummi Maktum ak noddu Abi Mahdura bi mu daan noddu ca Makka, am na tuuti ak wuute, waaye yëpp benn la. Li ci am solo mooy noddu boo ci mënti noddu na nga tënku ci ni ko sharia jàngale, doo ci yokk, doo ci wàññi. Mu ne wa yanbaghi an yakuna almuaddinu sayitan aminan aaliman bilwaqti mutaxarriyan lahu liannahu acdamu li xusuli almaqsud wa yakfi man yaxsulu bihi al-i'laamu gaaliba. Fii mu wax fi lenn ci melokaani noddukat nan la war a mel. Dafa am ay melokaan yoo xam ne ñoo war a nekk ci noddukat bi.
Mu ne loola mooy li war noddukat bi nekk koo xam ne sayyitan, ku baatam kawe la. Bu noddee baatam day kawe, ndax loolu mooy jubluwaay nodd, nit ñi dégg ko ngir ñëw. Mu nekk koo xam ne ku am baat la, loolu mooy sayyit. Léegi nag jamono ji xëj na microphone yeeg yi xew ci jamono dina wàññi lu bari ci loola. Fekkee nga nekk foo xam ne xëj na amul micro wala ci àll beeg yooyu dina ñëw, bu boobaa dañuy gën a sopp ku baatam gën a kawe, ku baatam gën a kawe na nodd. Ndax kiñ leen wax léegi ne, wala ñiñ leen wax léegi ne ñoom ñoo ko gént nettali ko Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, biñ ko géntee Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dane nañ ko jàngal Bilal, fa innahu andaakum sawtan, ndax moo leen gën a yëkkati ku baat, moo leen gën a kawe baat, moo leen gën a am baat ci nodd. Loolu dafay wane it dees na ci tànn noddukat bi mu nekk ku am baat. Aminan, mu nekk ku ñu wóolu, ndax nit ñi dañ koy wóolu ci duggug waxtu wi julli, nit ñi dañuy sukkandiku ci moom bañ a nekk sa kër ga sax di xaar julli. Jigéen ñi nga xam ne julli mbooloo waru leen, ñoom dañuy xaar waxtu wi dugg ñu julli. Noddukat bi bu noddoo rek ñoom jàpp nañ ne waxtu wi dugg na ba ñu taxawal julli. Kon bu fekkee ne moom nekk na koo xam ne wóoluwuñ ko ci waxtu wi, day jekki-jekki rek noddu, kooku day yàq julli nit ñi, te mooy sabab bi. Kadaalika borom xam wax nañ fii ci ak kóoliteem ak li tax ñu ne dafa war a nekk wóor, ndax bu njëkk nee nañ noddukat yi dañ daan yéeg fi gën a kawe ci jàkka ji ñu noddee foofu. Te bu njëkk ba léegi sax nit ki bu yéegee mën naa gis la ko jege ci ay kër, lan lay xew ci biir kër yi. Te bu nekkee koo xam ne amul kóolite, mën naa gis loo xam ne waru ko woon a gis ci ay secret jàmbur, bu dee ku teewul làmmiñam la mu fay nettali, kooku wóorul. Moo tax ñu ne loolu lépp dafay dajaloo ci ab noddukat. Sayyitan aminan aaliman bil waqti, dafa war a xam waxtu wi. Noddukat dafa war a xam waxtu kañ lay dugg julli yi, julli gu nekk ban waxtu lay dugg. Bu ko xamee ci li ñuy tuddee xamee nu wér bi ko nit ñi daan xamee bu njëkk, nga xam ne daañuy sukkandiku sax ci montre yi nga xam ne moom la ñuy sukkandiku léegi, loolu moo gën. Bu fekkee mënu ko, ñu dem jamono ji nga xam ne léegi dañ koy natt ci ay heure, ne tisbaar heure sàngam lay dugg, une heure nangam tisbaar dugg na, tàkkusaan 16 heures nangam tàkkusaan dugg na, timis, mu sukkandiku ci loolu ci montre yu wóor. Kadalika na ko xam-xamin wu wér ba bu waxtu wi jotee mu xam ne waxtu wi jot na. Mutaxarriyan lahu, du yam rek ci xam ko, waaye na def kéem kàttanam ci saa su ne, saa su waxtu wi duggee rek mu def effort am, mu teg ko fu wóor ne waxtu wi dugg na balaa muy nodd, ndax nee na loola moo gën a màgg ci ñu am li nga xam ne moo tax nodd ñu yoonal ko. Nee na nag doy na ci lépp loo xam ne daf ñuy wax ne waxtu wi dugg na ci lu ëpp gaaliban. Mu ne wal xadis yadullu ala wujubi al adani fi lxadari walsafar. Xadis bi dafay tegtale kadalika ne nodd dafa war, moo xam tukki wuñu, dañoo nekk ci dëkk bi wala dañoo tukki. Même si tukki, bu julli jotee dañoo war a nodd. Bal même sàmmkat bi nga xam ne dafay sàmm dem ba sa àll ba, bu waxtu yu jotee mu war a julli dafay nodd. Loolu la Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dénkaane woon: ida kunta fi ganamik aw baadiyatik fa addin lissalaa. Kon du ko ni ko ñenn ñi yaakaare ne comme du jàkka rek naa julli nii rek. Déedéet, noddal même bu dee Ci tukki lañu nekk, war a julli, na nga nodd, daal di taxawal, daal di julli. Mais bu fekkee sa àll ba nga nekk, julli fekk la foofu, na nga nodd, daal di taxawal, daal di julli. Mu teg ci mu ne wal iqamatu min tamaami al adhan, kadalika lii di taxawal julli ci nodd la bokk, ci nodd la bokk. Bal Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tuddee na ko nodd, nee na bayna kulli adhanayni salaa, bayna kulli adhanayni la wax, ñaari nodd yi, diggante ñaari nodd yi julli am na fa, maanaam naafila, nit ki nay naafila diggante ñaari nodd yu nekk. Lan mooy ñaari nodd yi? Fi nit ki di noddee ba fi muy taxawale, nga julli ñaar rakk wala lu ko ëpp. Maanaam nit ki bu noddee ba muy taxawal julli gi, ngay naafila di julli ñaar rakk. Kon foofu tuddee na ko adaan, bayna kulli adanayni salaa. Kon taxawalit noddu la, noddu la. Moo tax mu ne fii li anna al adana al i'lam bi duxuli al waqti lissalaa wal iqama al i'lam bil qiyaami ilayha. Li leen wuutale mooy ne nodd moom daf ñuy yëgal ne waxtu yi dugg na, waaye taxawal daf ñuy yëgal ne julli gi taxaw na. Moo tax ci biir iqaama gi ñuy wax qad qaamatu salaa, qad qaamatu salaa, julli gi taxaw na. Kon lii dafay yëgle ne waxtu yi dugg na, beneen nodd bi di taxawal di yëgle ne julli gi moom jot na, taxaw na, ñu ngi koy taxawal. Mu ne wa qad waradat an-nusus al-kathira bi fadli, ay texte yu bare bare nag ñëw na ci ngëneeli nodd, wa kathratu thawaabi, ak yool yu bari yu mu làmboo moom nodd, wa istihbaabu ijabati al-muaddin, ak sopp gi ñu sopp kiy nodd lu mu wax rek nga wax ko, wa an yaqula al-mujib mithla ma yaqul, maanaam yow mi dégg aji nodd yi lu mu wax rek nga wax ko, illa ida qaal xayya ala alsalaa, xayya ala alfalah, ba mu des bu waxee xayya ala alsalaa ak xayya ala alfalah, bu boobaa moom fa yaqulu kalimata alisticaana billahi ala ma daa ilayhi min alsalati walfalah alladi huwa alxayru kulluh, la xawla wala quwwata illa billah. Bu fekkee noddukat bi xayya ala salaa la wax ak xayya ala alfalaa, bu boobaa yow li ngay wax mooy la xawla wala quwwata illa billah. Te nee na baat yooya dafay wundu, maanaam dimbandikoo, sàkku ak ndimbal ci Yàlla subhanahu wa taala ci wootekat bii lii muy woote jëm ca, te mooy julli ak texe googu, te loola moo di ak yiw, mboolem luy ak yiw foofa la nekk. Yàlla subhanahu wa taala dimbali la ci lool, nga jël mboolem luy pexe ak kàttan ne amul kenn ku ko am lu ne ci Yàlla subhanahu wa taala la bawa. Laa xawla, amul kenn ku am pexe, wala quwwa, wala kàttan, illa billah, loolu ci Yàlla subhanahu wa taala la bawa. Boo waxee loola ba nodd gi jeex, thumma yusalli ala nabiyi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci li ñu sopp noddukat bi bu jeexalee noddu nga julli ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que gën a mat as-salaatu al-ibrahimiyya, allahumma salli ala Muhammad wa ala Ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, ba mu jeex. Wa yaqul, boo noppee ci loola nga wax ñaan gi: allahumma rabba hadihi ad-da'wa at-tamma الصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. Nga wax ñaan gi, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku ko ñaan ak ram moom ñeel na la ëllëg yawm alqiyaama. Boo pare ci loola nee na thumma yad'u li nafsihi, nga ñaanal sa bopp, nga ñaanal sa bopp. Ndax lan? Li annahu min mawatini al ijaba allati yanbaghi liddaa'i qasduha, ndax barab boobu barabi nangu ñaan la, Barab boo xam ne nit ki war na di ci xër, di ci ñaan ay soxlaam. Maanaam noddukat bi bu noddee ba noppi, nga julli ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ñaan gi, boo paree ci ñaan gi nga ñaanal sa bopp, ndax barabu nangu ñaan la ba'da al adhan. Kon lii mooy phrase bu njëkk bi. Nee na ci xadis bi bi mu waxee wa ida xadarat alsalatu falyuaddin lakum ahadukum. Aljumlatu thaniya, ñaareel phrase bi, nee na wal ya ummakum akbarukum. Wax ji mu wax ci xadis bi ne kenn ci yéen na jiite bu julli gi jotee, kenn ci yéen, afwan, ki mag ci yéen na jiite, ki mag ci yéen, akbarukum, na jiite. Des na jëlee ci loola fiihi wujubu salaati aljamaa. Des na déggee ci xadis bi kon war gi jullig mbooloo war. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu leen waxee bu julli jotee, wax leen kenn ku nekk ne jullil boppam, waaye da leen a digal, ndigal googu la ñuy jëlee war gi. Da leen a digal ne leen kenn jiite, maanaam ñoom ñépp nañu bokk julli, ka mag ci ñoom jiite. Mbooloo nag nee na wa anna aqalla imaamun wa ma'mum, la sa gën a néew mooy ñaar, imaam ak ki topp ci moom. Des na ci jëlee kadalika wa anna al awla bil imaama aqwamuhum bi maqsuudi al imaama. Ki gën a yey ci jiite ci nit ñi mooy ki gën a mën a taxawee ci ñoom lii di ak jiite. Maanaam jiite la mu laaj lépp, jiite la mu laaj, ndax jiite du rek jiitu nit ñi tare ay saar, sëgg siggi sëlmal, déedéet. Jiite dafa am lu mu laaj, li ñu tuddee maqsudul imaam, mboolem lu julli gi laaj. Comme exemple, fekkoon julli gi laaj na joyanti, wala am na lu ci gàkk, wala am na lu ci lu ñu war a defaraat, wala lu aju ci ay sujud ak i ahkaam, li ñu tuddee ahkaamu al imaama, atte yi nga xam ne moo aju ci ak jiite, nit ki xam ko. Kon ka gën a yey ci jiite mooy nee na ki gën a taxaw ci wàllu woowu, ba dem ba borom téere yi taalif ci, borom xam-xam taalif ci téere ahkaamul imaama. Kon xadis bi dafa am déggin, wax ji Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne wal ya ummakum akbarukum, ki mag ci yéen na jiite, dees koy booleeg yeneen ahadis yi ñëw ci wàllu wi. Bokk na ci xadis bi mu junj fii, kama thabata fi saxiix, ya ummu alqawma aqra'uhum li kitaabillah. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki war a jiite nit ñi mooy ki gën a mokkal ci ñoom téere borom bi tabaraka wa taala. Fa in kaanu fi lqiraati sawa, bu fekkee ñooyam ci am njàng, ñoom ñëpp a mokkal, fa a'lamuhum bis sunna, ki gën a xam ci ñoom sunna moo gën a yey ci jiite. Fa in kaanu fi sunnati sawa, bu fekkee ñoom ñëpp ñoo yam ci xam-xami sunna, fa aqdamuhum hijra aw islaama, ki njëkk a gàddaay ci ñoom ak ki njëkk a dugg ci lislaam ci ñoom, maanaam ki gën a yàgg ci lislaam ci ñoom moo gën a yey, bu fekkee dañoo yem ci li weesu. Moo tax al-allaamatu Sa'di ne fa ida kaanu mutaqaaribin kama fi hada alxadis, bu fekkee ne ñoom booy xool ñoo xaw a yem comme ni ko xadis bi waxee, kaana al awla minhuma akbaruhuma. Bu boobaa nag la ñuy doog a dem ci ki mag. Bu ñu xoolee ci njàngum alquran mi, xool ci wàllu dégg diine ak xam sunna, xool ci yàgg ci lislaam, lii yëpp ñu xaw see yamoo, maanaam ñi teew ñëpp ñoo si xaw a yamoo. Bu boobaa nag ñu xool ki mag, ñu doogu ñëw ci xadis bi di xadisu Malik ibn al-Xuwayris. Kon mbir yi du da ngay jël benn xadis rek bàyyi yeneen yi. Albaabu ida lam tujmac turuquhu lam yatabayan xata'u, kama qaala ahlu lxadis al ibn almadini rahimahullah. Mbir mi faw ngay dajale texte yi Ngir génne ci ak déggin gu wér. Du dañoo dajaloo rek saa su ne ñu ne ki mag mooy jiite. Déedéet. Kon bu baax nooy def xadiis yaa ummul qawm aqra'uhum li kitaabillah. Kon bu fekkee dañoo yem ci yépp, ci njàngum alquran mi ak dégg diine ak sunna ak yàgg ci lislaam, bu boobaa la ñuy xool nag ki mag, ki mag. Mu ne fa inna taqdima al akbari mashruun fi kulli amrin tuliba fihi tartib. Ndax diine nee na dafa yittewoo di jiital mag ci lépp loo xam ne dañ ci toftale nit ñi. Am yoo xam ne buñ ci yemee, bu boobaa mag la ñuy jiital. Mu ne ida lam yakun lilsaghiri mazidu fadlin, bu fekkee ne amul ku fa nekk ci ndaw woo xam ne am na lu waral ñu war koo jiital. Yenn saa yi mag dina fa nekk, ñu jiital ndaw. Bu fekkee dafa nekk ci ndaw loola luy waral ñu jiital ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiital na ay ndaw yu bare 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 bari ci teewaayu magi saxaaba yi, ci teewaayu magi saxaaba yi, ñoom Usaama, ñoom Muaaz. Usaama ibn Zayd bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiitalee ci armée, ñu war a dem xare ji, nekk ndaw loo xam ne xëy na 20 at sax amagul, ci jeexantalu dundu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ñu yégee ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feebar bi xaw na ko sonal, armée bi xaw a yéex tuuti lu jiitu ñu départ, ba ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faatoo. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génne àddina alayhi salaatu wassalaam, Abu Bakr toog ci xilaafa gi, bokkoon na ca la mu njëkk a def mooy loolee nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam façon na ko, mu wéyal ko. Armée boobu nag continuer dem ci la ko taxoon a jóg. Am ci saxaaba yi ñu ne ko tee nga soppi ci Usaama mi nga jiital mag. Mu ne leen du ma soppi loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko façon. Usaama la jiitaloon, Usaama na dem, Usaama ibn Zayd. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na jiital ay ndaw ci teewaayu magi saxaaba yi. Abubakar fa woon, Omar fa woon, ak ñeneen ak ñeneen ci magi saxaaba yi, mu jiital Usaama. Kon bu fekkee dafa nekk ci ndaw li luy waral ñu jiital ko, dañ koy jiital. Waaye bu fekkee li ñu wax fii mooy bu fekkee ne yem nañ, bu boobaa nag liy sunna mooy ñu jiital mag, ndax nee na li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam kabbir kabbir. Bu fekkee dañoo nekk ci jotaay boo xam ne amul luy waral ñu jiital ndaw, waaye ñoo yam ci àq, ci joxe wala séddale wala yu demee noonu, bu boobaa nga jëfandikoo nag xadiis kabbir kabbir, jiitalal mag, jiitalal mag. Li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa woon ca ab jotaay, waa ji doon tàmbale ci xale, mu ne ko kabbir kabbir, maanaam jiitalal mag, jiitalal mag. Comme li ma waxoon sànq rek laay waxaat fii, xadiis yi faaw nga koy boole. Bul jël xadiisu kabbir kabbir rek fu ne nga ne kabbir kabbir. Ah, bu fekkee ne fu ñu war a kabbir kabbir la, bu boobaa ñu ne kabbir kabbir, jiitalal mag, jiitalal mag. Bu fekkee foo xam ne ndawang fa loo xam ne nekk na ci moom luy waral ñu jiital ko te nekkul ci mag, bu boobaa ndaw la ma war a jiite. Mu ne wa ida tarattabat alsalatu bi imamin wa ma'mum fa innama ju'ila al imamu li yu'tamma bih. Bu fekkee ne julli gi dafay aju ci imam jiite am ñu topp ci moom, nañu xam ne imam buñ ko xesee ba jiital, dañ koo jiital ngir di ko topp ci julli, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Fa ida kabbara kabbara man waraa, bu kabbaaree mboolem ñi nekk ci ginnaawam dañoo war a kabbaar. Wa ida rakaa wa sajada wa rafaa tabi'ahu man ba'da, bu rukuucee mbaa mu sujud mbaa mu yëkkatiku, mboolem ñi nekk ci ginnaawam dañ ko war a topp ci loola. Wa yunha an muwaafaqatihi fi af'aali salaa, tere nañu la Ngay ànd ak moom di defandoo, loolu mooy muwaafaqa. Imaam bi buy dem yéenay ànd, buy sëgg yéenay ànd sëggandoo, buy sigg yéenay ànd siggeendoo. Loolu dañ koo tere ci julli, da ngay bàyyi ba mu def nga def. Wa amma musaabaqatu al-imam wa taqaddum alayhi fi rukuu'in aw sujudin aw xafdin aw rafa' fa inna dalika xaraam. Nee na bu fekkee nag jiitu imaam la, moom balaa imaam di dem sax moom mu dem, wala naam, jiitu imaam, loolu moom dafa xaraam, nee na dafa yàq julli. Moo xam jiitu ko ci rukuu la wala sujud wala yëkkati ko wala sëgg, nee na loolu xaraam la, mubtilun lis-salaa, dafa yàq julli boroomam. Fa yu'maru al-ma'muumuuna bil iqtidaai bi imaamihim, comme kon ñi ñu jiite dañ leen a digal ñuy topp seenub imaam, bu imaam defee ñu def. Wa yunhawna an almuwaafaqati walmusaabaqati wattaxallufi alkathir. Ñetti xaalaat yi laa leen waxoon ne dañ koo tere ci julli, ñeenteel ba rek lañ may. Ñetti yooyu ñooy lan? Muwaafaqa, ngay defandoog imaam, doo def imaam, doo defandoog moom. Wal musaabaqa, nga koy jiitu. Wa taxallufi alkathir, ak di yéex yéex gu jéggi dayo, imaam def nga taxaw yow lu yàgg soog a def, ba xëj na saa yenn saa imaam mën naa jóge ci ab rukun, ab ponk, fekk yow demagoo ci ponk boobu. Loolu it baaxul, dañ ko tere. Liñ la digal mooy ali timaam, bu defee rek nga def. Mu ne fa in kaanu ithnayni fa akthar, bu fekkee ne nag ñaar lañ ak lu ko ëpp, fal afdal an yasuffu xalfahu. Li gën la wax moom fii, nee na li gën mooy ñu sàppe ginnaawam imaam. Bu fekkee ne ñaara nekk ci ginnaawam ak lu ko wala lu ko ëpp, ci ginnaawam lañu war a sàppe. Doon na moom fii dana li gën. Nee na wa yajuzu an yaminihi aw an janibayhi. Nee na dagan na bu fekkee ñett lañ, imaam bi taxaw, kii taxaw ci droitam, kii taxaw ci gauche am, ñu ñett. Waaye loolu marju inda al ulama, comme ahadis yi ñëw yëpp waxuñu loolu. Xadis yi li ñu wax mooy imaam bu fekkee ñaar lay jiite, ñaar ñun ci ginnaawam la ñuy taxaw. Bu fekkee kenn la, ci ndijooram lay taxaw, mais ñaar ak lu ko ëpp ci ginnaawam la ñuy taxaw. Mu ne war rajulu alwaxidu yasuffu an yamini al imam, bu fekkee kenn la kon ci ndijooru imam lay taxaw. Wal maratu xalfa rajul, bu dee jigéen la ci gannaaw góor lay taxaw, aw rijal, wala gannaaw góor ñi. Wa taqifu waxdaha, même bu dee kenn la, moom kese na taxaw ci ginnaaw, illa ida kaana maaha nisaa, lu dul ay mbooloom jigéen nekk fa, fa yakunna karrijal fi wujubi almusaafa. Bu boobaa it ñoom jigéen ñi dañoo war a def sàppe comme góor ñi, du comme ñenn jigéen ñi niñ ko yaakaaree kezaay bu ñëwee ci jàkka ji, ku nekk taxaw ci côté di julli, ku nekk taxaw ci benn coin di julli, ñu tàqali ko. Déedéet, dañoo war a def sàppe ñoom it, ndax li ñu digal góor ñi ci at-taraasi fi saf, ñu mooy ñu taqaloo ci sàppe, tànk yi, dojar yi ak dojar yi, mbagg yi ak mbagg yi, ñëpp a ci yam, góor ak jigéen, amul tàqale diggante góor ak jigéen. Kon bu fekkee mbooloo lañ, jigéen ñi dañoo war a sàppe comme ni góor ñi di sàppe ci ginnaaw. Wa in waqafa arrajulu alwaxid xalfa alimam aw xalfa alsafi li gayri udrin batalat salaatuhu. Mu ne bu fekkee nit dafa ñëw moom kese taxaw fële di julli, wala mu fekk sàppe bi matagul, mu taxaw ci beneen feneen ci ginnaaw, moom kese, moom kese di julli, kooku julleem dafa yàqu, kooku amul julli. Li ko war mooy mu dugg ci sàppe bi, mottali sàppe yi, bu mu julli moom kese. Loolu ci ngànt goo xam ne mënta ñàkk, comme par exemple sàppe bu njëkk bi fees na dell, amul fu mu taxaw, xool na xool gisul fu mu taxaw, moom kese mu dugg ci jàkka ji. Bu boobaa nu muy def? Ñeneen da ngay gis ñu naan dañuy xëcc kenn. Déedéet, bul xëcc kenn, boo xëccee tooñ na. Borom bi dañuy wax ne foofu may nañ la nga julli, nga taxaw, nga kàbbaar, ndax la yukallifu llahu nafsan illa wus'aha. Bu keneen ñëwee daal di doo taxaw tamit di xaar. Ñeneen ñi comme dañoo tere julli, nga naa taxaw di xaar, rakka bi mën na laa raw.
Boobaa da ngay kàbbaar. Boobu du dugg ci tere gi. Tere gi mooy koo xam ne fekk na sàpp bi matul, mu taxaw fële di julli, kooku moom julleem dafay yàqu. Ñu taxaw foofu ba beneen jotaay bi ñu yeggali lu aji ci phrase boobu ak li aji ci, comme ni ko waxoon, xaaj bu mujj bi ci xadiis bi, te mooy jàngale julli. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.